Déet, mais li muy wax nii, Ngom, ku neex la.
Li ma wax moom doo ko weddi moom.
Non Ngom, am na lu ma ci d'accord ak yow, mais am na loo xam ne du ma ci d'accord ak yow.
Allez-y.
Ndax Ngom, nañ waxante dëgg, président boo xam ne premier ministre moo la joxoñoon askan wi, amaana am na ñeneen ñu la mënoon a joxoñ ci biir groupe boobu ngeen nekkoon. Yow la tànn, yow la joxoñ, yow la wóolu woon. Premier ministre boobu bu wëlbatikoo, Yàlla dogal nga nekk président, moom mu nekk premier ministre, kooku ndax am nga droit naan da nga ko fiy jëlee wala da nga koy def nii wala da ngay am noo ko def?
Kenn waxu fi waxu jële de. Kenn waxu fi waxu jële.
Maa xadi xolal, maa xadi xolal.
Dégguma fi waxu jële de.
Déglu ma rek Ngom, déglu naa ko bu baax a baax li mu wax, déglu naa Ngom bu baax li mu wax, mais premier ministre boo xamante Cheikh Tidiane, premier ministre boo xam ne moom moo tànn président de la République.
Téléphone bi moytu mu daanu.
Kooku président am na beneen bët bu mu koy xool bu dul bëtu premier ministre, ndax chaise boobu mu toog amaana chaise am la.
Dëgg la.
Da ko faa teg rek. Tegum néggandiku.
C'est le militant de Pastef qui parle.
Du question de c'est le militant de Pastef qui parle de, parce que Ngom, nañ waxante dëgg, fan ba àdduna sosoo ñun bi 1960 fekkuñu fi, amaana 80 sax fekkuñu fi, 90 xamuñu lu xew. Mais Ngom, boobu ba léegi musuma gis ci histoire Sénégal président bu génn 1er janvier di def discours, ay carton rouge di la aw, askan bi yëpp di la sànni ay carton rouge. C'est la première fois ba ma xàmmee ba léegi maa ngi koy doog a gis.
Yow.
Macky Sall man.
Non, waxal sa xalaat, waxal sa xalaat.
Ngom, bàyyi ma Macky Sall.
Macky Sall li mu jël ci carton rouge.
Waxal sa xalaat, waxal sa xalaat.
Discours.
Mais bàyyil président, s'il te plaît, nga wax ci Cheikh Bara Ndiaye quand même, taxawaayam nga xam ne taxawaayu alerte la, taxawaayu nit ki fësal li nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla, parce que première dame yi moom moo wax ne dañoo am ay fondation bu yàgg te boobaa tey kenn weddeegu ko.
Bamba, Cheikh Bara Ndiaye, man dama ko tuddee Sadio Mané ci biir équipe nationale. Heure bu ñu takkee moo ñuy tekki. Li ma naan Sadio Mané nan ko bàyyi rek ci biir, heure bu ñu takkee rek moom mu tekki ñu. Waaye Cheikh Bara Ndiaye, heure bu ñu naree jàq wala heure bu amee luy lënt ci bopp nit ñi, moom mooy génn leeral, te la muy leeral bu ñu dawalee tuuti dañ ciy gis, dañ ciy dut suñu baaraam. Ba mu dalee wax ba léegi nag kenn gisagul loo xam ne wax na ko ñu dawal quelque temps te gisuñu loolu. Li muy wax yépp dëgg la gu wér péng. Te li muy wax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Amaana nag ñi muy wax dafa am ñoo xam ne arrangé wu leen, moo tax ñi mu arrangé wul nag ñoom ñooy diaboliser, ñoom ñooy jaxase wax ji, ñoom ñooy dëkkal sa Cheikh Bara Ndiaye foo xam ne dëkku fa. Mais li mu wax nan leen dawal tuuti, amul sax dawal parce que dañ cee teg suñu bët déjà. Mag nag buy naan kafe gu tàng, xaw ma nu koy waxee, suukar saa tax. Te ñun bu ñu nax suñu bopp, jàkkaarloog li ñu jàkkaarlool ba pare am ñu naan non non du loolu, lii la. Nit du fowee xelam, nit du fowee xelam. Ousmane Sonko ñun moom la ñuy topp. Am na loo xamante ne si moom mënalu ko boppam. Chaque jour ma toog wax ko, mënalu ko boppam ndax grandeur am mayu ko ko, personnalité mayu ko ko, dignité mayu ko ko. Mais ñun ñi nga xam ne ñun la jaboote li mu ah mënu koo wax, waaye ku ko waxal mu jël. Am na loo xam ne mënu koo wax, mais ñun ñii buñ ko ko waxalee mu jël. Cheikh Bara Ndiaye lii muy waxal Ousmane Sonko wóor na Yàlla, Ousmane Sonko da ko dafa mënta toog di ko wax rek, waaye Cheikh Bara Ndiaye mi koy waxal kontaan na ci, te ñun nit kontaan nañ ci.
Xam nga man la moo ma jaaxal, ah. Je peux. Xam nga la moo ma jaaxal.
Ñëwal, waaw, vas-y.
Ba coow li amee ba tey musuma gis PM taxaw, président Diomaye taxaw wax ñu ne ñoom ñaar dañoo am problème. Benn fépp fu ñu daje, li ngay njëkk a gis mooy dañuy nuyonte, reetaanante, sekk jàmm. Mais pourquoi à chaque fois ku ci mel ni Amina wala Ngone, saa yu ñu toogee li ñuy wax naan dañoo am problème, waaw, di forcer problème bi? War nañu fi dem fële nekk Casamance.
Ah, di forcer problème.
Bien sûr, mais li ngeen di def nii lan la?
Ñun jàmm gënal ñu foofu.
Non.
Ñun jàmm gënal ñu foofu.
Bu leen gënalee kon ñaan leen ko, parce que PM nee na leen carrément nit loo ko mere mere bu ko waxal lu ñaaw la mu yéen vous dites da ngeen di naan que da ngeen
Musuñu musoo dégg, musoo leen dégg.
May ñu Amina déglu ma nañ déglu
Musoo leen-
Léegi xaaral waa léegi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, yéen ñaar ñëpp xaar leen, def leen dànk, xaar leen.
dama la doon dama laa déglu. Ah.
Ñu ngi bëggee bu baax a baax ñu nekk ci chat bi. Daba Diop, merci beaucoup. Roqi Diop, kontaan nañu ci yow. Voilà, Babs l'officiel, ñu ngi lay bëggee également. Aminata Thiandoum France, donc yéen ñëpp, mais ñu ngi leen di ñaan yéen ñiy seetaan yëpp, donc ngeen liker. Donc c'est la seule façon bu ñu mën a xamee seen ay réaction. Donc bës leen ci liker, donc tout en soutenant li nga xamante ne bi moom mooy direct bi. Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax ci yéen ñi ci chat yëpp. Ah, yéen ñëpp ñu ngi bëgg ci yéen. Awa Mboup, chéri Moussa Cissé, tout le monde, ah, vous êtes là, macha Allah. Aïcha, maa Khady, mën nga continuer, yaa nekkoon di wax, allez-y, ñëwal.
Non, man ce que je disais.
Kon joxal Amina bu fekkee ne ñëw, voilà, ñëwal, ñëwal, vas-y.
mooy Li ma doon wax mooy à chaque fois ma damay gis ne ku ci mel ni Amina ak Ngone dañuy nekk naan waaw dafa am problème, dafa am problème. Man sama leader bu taxawee ne ma maa Khady defee nii, Man bu dee jox naa ko cër wala bëgg naa ko, man noonu laay def. Mais yéen, PM génn na, nee na leen carrément nit loo ko mere mere mere, bul wax ci ginnaawam lu ñaaw, bul teg ci deram bi lu ñaaw. Mais teewul yéen obéir loo leen PM, te yéen nee ngeen mooy seen leader. Man loolu moo ma metti. Te wax ji ba mu amee ba tey, ñoom fu ñu daje, bu kii di tukki, PM moo koy gunge ba aéroport.
C'est normal.
Fu ñu daje. Non, non, c'est pas normal. Yéen da ngeen a waroon a xaar ba PM génn ne leen carrément diwkat lii la ma def. Mais yéen PM en moom mi nga xam ne mooy ndembi ligi, ñoom ñu tuddante doom, gënoo leen bëgg PM ki nga xam ne mooy Jomaay. Bu ngeen ko waxee da ngeen di nax seen bopp. Kuy sëlmu di jëmale kaw sa bopp ngay nax.
Bala maa dee rek ñuy wax tuddante doom, tuddante doom ba mu amee.
Ah kay,
Waaye président de la république dara fayu ko de. Nga yor big bi di signé. Ngay jàll ñu lay jalonné.
Président Diomaye, président Président Diomaye bu dee nit la, dina xam ne carrément amul lu mu mën a fayee Sonko, parce que daf ko defal lu gën a rëy ci àdduna, mooy teg ko mu nekk njiitu sénégalais yépp.
Lii la ko Sonko def.
Loolu tôt ou tard Diomaye boo ko yeewoon xaaju guddi ne ko carrément tey jii di ku fi gën a nekk sa xarit wala sa jumeau, dina la ne président Ousmane, PM Ousmane Sonko la.
Cheikh Bara Ndiaye.
Parce que loolu moo normal.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye, man li comme li may wax tout le temps, nit ku nekk ak sa gis-gis. Mais man de ma part personnelle, ni may gis ni muy doxalee ci ñoo xam ne ay kilifa lañ, je trouve pas que c'est juste di génn di def ay révélation yoo xam ne.
Oh, Ngoné manqué na fi nag.
Ngoné manqué na fi kay.
Waaw, léegi yow Ngoné manqué na fi, noppi. Man daal Cheikh Bara, man ci li ma gis, Cheikh Bara, man ci li ma gis, man Cheikh Bara, bu fekkente ne ñoom dañoo bokk nekkandoo, bu coow amee, Cheikh Bara na leen jéem a woo wala mu jéem a génn wax loo xam ne day kat raxata rey rataxal diggante.
Parce que moom da ko
Man loolu laa xam. Mais tey jii nii ñoom ñëpp bu ñu bëggee génn di bëgg a dal ci kaw ki nga xam ne mooy Jomaay, loolu rafetul. Te bu leen fàtte ne yéen PM Ousmane Sonko moo la joxoñ Jomaay, ñu ne carrément kon nañ bëgg Jomaay.
D'accord.
Parce que quoi qu'on puisse dire, il est aimé.
D'accord, c'est bon.
Sonko, il est très aimé, macha Allah.
Merci beaucoup.
Te nit ku nekk ak Yàlla li muy def ci yow.
Alors
loolu laa wax.
Li nekk sama dënn bi ma bëgg koo wax de, bu ma ko waxee xam naa ma ko waxee xam naa ne Suba du ma yendu Ndella Fashion, moo tax garaawul.
Loolu ko tee wax. Accouche, vas-y.
Avant Ousmane Sonko may ñëw Balaa may ñëw ci demu Ousmane Sonko bi ca Touba, détenu yi yóbbante nañu ma.
normal rek.
Ren dañu constaté benn affaire.
Grâce amul.
Grâce amul, grâce présidentielle.
Wala siiwul bokk.
Non, dafa amagul.
Amul.
Chaque 31 décembre dañu daan maye grâce présidentielle, am ay détenus yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu génn dem ñibbi. Barki démb rek am na ku ma ciy jokkool, je pense que am na ci ko xam ne dinaa def ak moom émission dans la semaine, mu nekk ancien détenu bu def ci maison d'arrêt de correction bu Rebeuss 10 ans. Donc 10 at la tëdd ci kaso bi. War nañu def émission man ak moom. Maintenant génn na, waaw, war nañu def émission. Mais ñu may expliquer prisonniers yi ni ñu amee yaakaar ci grâce. Keroog ñi ngi wax, mu ne ma foofu bu grâce dee ñëw 31 décembre di ñëw, xam nga duñ leen wax dara quoi, duñ xam ku war a bokk ci grâce bi ku ci dul bokk. Mu ne mais ndeysaan bu ñu déggee jour 31 décembre, ñun ku nekk mi ngi waaj, ku nekk ni ñuy waajee fii ñun 31 décembre, ñoom noonu lañ koy waajee di fóotlu. Xam nga ku nekk di dundee yaakaar naan sa morom di nga dem, non di nga dem, xam nga di fóotlu di denc. Nee na mais bu 31 décembre jàllee demuñu, découragé bi ñuy découragé.
Avril rek.
Découragé bi ñuy découragé, koo ci wax ni lekk sax danaa la ah suur naa quoi, koo ci ne demal entraînement mu ne non sama yaram dafa dee, parce que tellement tellement ñoom seen yaakaar dafa tas quoi. Te loolu jamono boobu grâce daraan am quoi, parce que mais juste que ñi ci dul bokk, parce que ku ñu ne ku ne day yaakaar ne mën na cee bokk. Ren nag dégguñu ko fenn. 31 décembre en tout cas jot na. Man investigation yi ma def gisaguñu grâce fenn. Léegi nag maintenant dañ ko signé gul, dafa yeex wala après dañ koy def, mais quand même président Bassirou Diomaye en tant que koo xam ne xam na lan mooy kaso, je pense que du fi fekk tradition boo xam ne Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ñëpp dañ ko daan def mu koy dindi. Ah, je pense que loolu laa yaakaar. Peut-être que mu yeex, mais xanaa lan moo tax gracier wul yenn détenus yi ci 31 décembre? Mais quand même ba léegi amagul. Jokkoo naa ci ay nit yoo xam ne ñu ngi ci justice bi.
Loolu kay moom question la bu ñu bari di laaj sax nag.
Waaw.
Vraiment ñu gis naa ko ci réseau yi, ñu bari di laaj ren est-ce que lu tax amul grâce. Man nag loolu wax dëgg Yàlla Bamba moom.